إلى النبي وجهت قبل في النبي ما قد كفاني الغنى كالكدري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعاذني الله منه وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لفت وهب لي وارزقني بكن الآن ضيقي أزل عاجلا بالبشر مع مرج حتى أقيم لدين الله أركانا يسر جوعي لتوبة واحمني وقني أذى الورى ولتجب لي سما إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرد مشيك بنا أجب وسلي بسلي من حلاساني محمد. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi nuyu ñëpp rek. Xam naa sëñ Mamour Touré mi di ko sant bu baax nag, sant bu baax, fekk nañ ko sant ca waxtaanu njëkk wi bu ñu doon wax ci xutbatu tuum seen jàmbaar lool wax dëgg yàlla alxadime kooku. Yàlla na ko sunu borom kàttanal ba li mu yéene ci aw yi lépp sunu borom mottali ko bak Sëñ Tuubaa. Kon li ñu war a waxtaane waat day waxtaan day tomb bu am solo boo xam ne jombul ñu bari gisaguma ñu waxee ko noona, waxtaanee ko noona daal ci xam-xam dëgg, mooy li ñuy tuddee ci biirum Darba. Biirum Darba mel na ne daa mel ne kilifa yi fekkante wuñu woon ca bureau ba. Kilifa yi di ay kàngam lool ñoo xam ne tubaab yi dañoo sélectionné tànn ñi nga xam ne dañuy woote na ñoom ay sëriñ lañ dëgg, du ay sëriñ dara képp, waaye ay sëriñ lañ, ay mursidin lañ ñoo xam ne dañuy toppatoo nit ñi seen ruux ak seen jëmm ba àggale leen ci seen borom. Ñooñu kon di ay kilifa lool. Ñu bëgg nag leeral Sëñ Tuubaa wax position am, gisinam ca ñooñee. Ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi Ndar keroog, mbooloom ay kilifa ci turux yëpp ñëw nañ fa di ko ndokkeel. Xaritam ba mbokkam ma sëñ Malick Alaaji Malick Si keroog yónnee na ko, moom ñëwut waaye yónnee na ndaw jox ko turi asmaawu ahli badrin ya. Ba mu dikkee jox sëñ bi, sëñ bi ne ko Malick de xam naa dafa baax rek ci, waaye man jëmm yàlla àndal loola. Kon moom kon Alaaji Malick kon moom kon def na kon la man. Ku ne xam na ne bi sëñ bi jógee Mbàkke Bari di dem ba fa génne rek, sëñ Mbàkke Buso dafa daal di fajar ñëw fa ubbi gaal yi, lettre yi nga xam ne da ko kilifa yi doon bind di ko wax ànd gu ñu ànd ak moom. Si sëñ Mbàkke Buso daal di jël lépp lakk ko, gas ko suul. Ba mu dëddee rek la tubaab yi ñëw di xool si ba xam bagaas ya, nga xam ne kon tuuti kon rek tubaab yi fekk fa document yooyu te kon danañ sonal kon sëriñ soosé. Kon sëñ sëpp kon àndoon nañ ak sëñ bi kon ca liggéey ba. Muy lu am solo. Yaakaar naa bu ñëwee ci Irwa Unadim bi nga xam ne suñu madame Diop ko bind te waa Azhar moo leen ko, kana passe 238 la. Bu ñëwee danañ fekk ne sëñ Mad Lamin Jóob di wax ci bunt bi muy wax cofeel gi sëñ Tuubaa am ci jullit ñi. Mu ne bokk na ci li gën a na yéeme nga xam ne nett nañ ko. Mu ne li gën a yéeme nee na sopp gu mu sopp gaa yi ak ñeewante gu mu ñeewante jullit ñi, rawatina nag kilifa yi ak way gëm yi. Mu ne su ma la dane wa mimma xakkaa lana min ajabi xubbihi wa agrabi shafaqatihi li xawaasi almuminin, xawaasi almuminin, ñi gën a gëm yàlla. Nee na sëñ bi wax na ne ba ma nekkee ci géej gi jamono yi nga xam ne tubaab bi dañ maa taxrib foofu, danaa foofu lu am solo. Ñiy bind bindkat yi nee naa leen buñ bind naf yu seex dañuy wax dañu bind taxribu seex. Sëñ Tuubaa dafa bind taxrib lay bind ak xurba. Kon lañ kooku ab terme la, nañ koy jëfandikoo. Naf yu moom man ne buñ kat tàmm naf yu Samba Laobé Faal, tàmm naf yu maanaam daa léegi Alburi Njaay wala yu mel noonu mën naa nekk. Loolu dëpp ak exil. Exil mooy naf yu, waaye ma Sëñ Tuubaa moom ci ay mbindam du jëfandikoo loolu, moom mi jëfandikoo taxrib, mooy tumurankeel. Nee na ci at yooyu Ataani fi baadi sinniin ana axaana Muhammad Seck almaaruf bi sëñ Lambañ Seck huwa wa axuna Muhammadu Jóob almaaruf bi ma Jóob Maram sëñ Fetto xarabahuma nasara wala adri ila ay jihatin. Nee na ay ci at yooyu digg na ab xabaar dikk na ma ne ma kat sëñ Mouhamadou Seck mu te tuddi ko te gën a siiw ci sëñ Lamañ Seck ak sëñ Mouhamadou Diop, nee na ñu gën a siiw ci sëñ Mouhamadou Diop Marème sëñ Fetto, ñoom day tubaab yi dañ leen a tumurankeel. Nee na xaw ma fu ñu ne. Nee na day booba aslamat alayya dunya wa takaddara waqti shafaqatan lahuma. Nee na man day booba nag bi lu amee, nee na sama adduna lëndëm na, suñ bi wax de. Nee na sama waxtu daal di nax ndax ñeewantu goo xam ne na shafaqatan lahuma, ndax ñeewantu goo am ci ñoom, ndax ne li anni laa uhibbu ay an yabtaliya mimma yukaddiru tawxidahuma. Nee na bëgguma kat ña dana tooleen loo xam ne dana naxal seen tawxid aw yaslubuhu wala sax faru mu koy rëkki ngir ay coono ya tubaab yi mbandite ga ëpp na. Moo tax ku leen di roy da ngaa dof rek, da ngaa ñàkk maanaa. Su sëñ bi ne maadallah, yàlla mu su musal ci rek ki ngam. Sëñ bi nag nee na ba ma déggee xabar booba, yërmande gi ma am ci ñoom ak ñeewante ga ak ñi ma xamee tubaab yi seen caay-caay, nee na fa tadaraatu ilallahi fiihima, daal di toroxlu jëm ci Yàlla di ko ñaan. Wa xultu yaa xayra xaafirin dunuban makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhu ma yajuru shakka. Ne ay waay yow ngeen ji ci galakon bi ci ay bàkkaar, yow mi nga xam ne yaa gën ji mën a tijji tënkub ab otaas kuñ jéng ku ñu jàpp njaam, kon de maa ngi lay ñaan nga ci nga tinki nee na tënkub jullit ñi, nee na nanga ko tinki te na nga leen fegal lépp luy bijji xaliyaar jeex jaxaa. Ndax xam nga coono suñ su méttee waa ji ma ne ah waaw man moom Yàlla mi ma doon liggéeyal moom, ah moom kon moom anam nag. Waaye sëñ bi nag daal leen di wax loolu. Sëñ ma Lamin Jóob daal ni ñaari bayit yooyu ma ngi ci xasida gu ñuy wax wa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Loolu lu am solo la. Kon li sax li jëriñ nit ñi day mooy sax ci kaw suuf. Loolu kon lu am solo la, mooy kon kat ñoom seen gëm gaak seen yooya dana sax. Nee na si Lamin Jóob daal ne wala ala wusuli xabarihima ilayhi wajadahu fiiha fa nasaja du'a. Nee na mën naa am de booba bi muy dégg xabar bi dafa fekk xasida ga sëñ bi di ko bind, mu daal ñu ci dugal ci biir loolu. Kon moom leer na. Kon ñu ne kon gaa yi ko dañ leen a boole gaynde ñu rey leen, maanaam ñu lekk leen ak yooyu. Daa mel ne kon ñu di kon xaa kon bokk ñu ci kon. Yaakaar naa sëñ Moussa Ka ma nga naan di lim ñeent ña Cheikh Ahmadou Aminata naan surtout Matar Dumbe ma sañ kokki Ahmadou Aminata ñoo ko sànki, maanaam ñoo ko yóbbu Gabon, mooy moomu 1895 ñoo ko Sëñ Tuubaa ñoo demoon Gabon, dellusiwaat na. Waaye nag wax nañ ne nuñ ko waxaati Gore fa lañ ko téye woon ba fa la wàcc liggéey. Ak sëñ Lambañ Seck mi nga xam ne sëñ bi bari tudd na turam foofu, ak Makka Bara ma xaali Guèye, sëñ Modou duggee parcelle laaj naa ko mu ne ma magi maamam la. Waaye nañ déglu fii nag loo xam ne ba tey moo gën a firndewu. Soo demee ci mañ moo bi nga xam ne moo nekk ci kaggu gi sëñ Moussa Diatara, boo demee foofa da nga fekk ca mañ moo ba paas 95, da nga fa fekk jawaabu min Cheikh al Xadim fii Lambarane ila Seydi Lambañ Sekk fii Luwaga. Dégg nga ni ko ni ñu tagge kooku mooy sëñ Lambañ Sekk mi ñu doon wax loolu, sëñ Mouhamad Sekk moom nee na yaama xaysa si la 1318. Kon jëy sasin kon teg nañ ci ab diir. Kon Sëñ bi daal di wax ne salaamun taamun wa ikraamun am. Déggal nuyoo de ak a jëkk. Nee na nuyoo bu jëkk lool, mucc gu mat sëkk ak teraanga ju matale. Kon ma ngi leen jox kon si seen gëdd ñoom. Daal ne wa ilaa jamii man maahu min al muminin, ay sëñ Lamin Sekk lay nuyu ak képp koo xam ne nekk na foofu ak moom ci way gëm yi. Waxul muslimin de, muslimin moom yomb na, kuy tuxaka naan sàngara ka njaaloo ka rëy nit muslim la, ci biir muslim la bu dee gëm na Yàlla. Su ko neexee julli, su ko neexee bañ a julli, su ko neexee woor, su ko neexee bañ a woor, kooku julli la. Waaye mu'min mooy ñi nga xam ne du ñu def dara dara lu Yàlla lu neexul ci borom bi. Ñooñu allazina amanu wa kaanu yattaqun, gaaya ngoog amana rasul bima unsila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, koy yonent bi rek ñoom ñoo cee topp, saxaaba yeeg ñëpp ci biir mu'minin yi ci lañu dugg. Mu ne ko ama baad fa'lam yaa axi, déggal teraanga ji ko Sëñ Tuubaa jox. Ay waay, kon de kuy wax ci ñoom war ngaa wax lu jëkk xanaa. Fa'lam yaa axi, yow na nga xam yow sama mbokk mi, bi anni lam ansaka mun su tafaaraqnaa. Kon ñoom kon daje woon nañ kon ca Ndar ja, kon mën naa am kon bokk nañ gaal, waaye dañ leen a tàqale. Sëñ bi ne ko ay waay, fàttewuma la de, xanaa ba ñu tàqaloo ba tey, tàqalikoo ba tey de fàttewuma la. Kon yow fàttim nafsan, ay waay, kon na sa xel dal. Ah, wa qarra aynan, na sam xel ba tey day dal fii, amul bul am benn jafe-jafe coono yooyu. Kon nang ko fàtte, ndax man kat fàttewuma la. Wala tunsini, yow it déglul boo waxin waaye Sëñ Tuubaa ne ko sëñ Làmbañ, yow it nag bul ma fàtte fii saali du'a, sa ñaan yi day bul ma ci fàtte. Kon Sëñ Tuubaa kon jox na nga dëgg kooku de. Al anbiyaa alayhim salaatu wasalaam, na nga xamal gaa yi ni leen ku muñ ci ñoom day dana am yoolob ña muñoon ànd ak yonent ya alayhi salaam. Mooy saxaaba yi seen daraja ya danga ko am. Ah, sëñ bi ñooñu sëñ bi yëmu ci de, mu ne fa kafa bi dalika faxra, loolu kat doy na nag pukkare nga ci nga am garaatu gaayoo ya, doy na xanaa de. Ci ñii di xanaa ku koy wax ci ñoom du noonu, xanaa dof nga. Ay waay, ñii di xanaa ku koy wax ci ñoom du noonu, kon xanaa kon yow de da ngaa xamut ña ñàngale Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal di waxaat ne ci ba tey ma nga ci lettre ba de, maan wa duumu ala qiraati rabbana laa tuzigh qulubana al aaya. Loola kon it ñun ñëpp it war nañ koo jël di ko jàng, ndax jamono nëx na de, ku yeex sa ngëm yàqu. Sëñ bi ne ko di leen jàng aaya boobu di ko werd, mu nekk werd. Mu ne ko na ngeen di jàngit wala qiraati rabbana ghfir lana zunubana wa israfana al aaya. Ba tey loolu de na ngeen koy werd. Lu tax zunubana wa israfana? Nit bu tënk ku nekk ci topp tënk-tënk rek bàkkaar ko tënk. Kon nag su bàkkaar ba jeexee tënk tënk ku daal di mën a am. Sëñ bi daal di ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon day mucc Yàlla na këpp ci seen kaw yërmande Yàlla ji ak barkeem ba. Daal di ne nag ah, waxat baasu ilayka allazi ijtamaa fihi al imaanu wal islaamu wal ihsaan wa tawxiid wal fiq wa tasawuf. Mu ne ko nag dangaa sakkoon ci man ma yónnee ne la ay téere lu fu jàppandi ci ay téere yi xam-xam diine yi. Ah, ne man day yónnee naa la li nga xam ne boole na xam-xam yi al iman, islaam, ihsaan, tawxiid, fiq, tasawuf. Waaye nag am na loo bëggoon de, wa ma kitaabul qur'aan fa manaani min baasihi ilayka ma alimta fi shar'i min annahyi bi hada alkitab laa yamassuhu illa almutahharun. Dégg nga de, sëñ bi ne ko alxuraan nag de moom di Yàlla yónneewu ma la ko, ndax li nga xam li tax yónneewu ma la ko, li ma tere ma yónnee la ko mooy li nga xam yow ci sharia. Kon kooku borom xam-xam bu mag a mag la. Li nga xam ci sharia kat ni sharia tere ñuy alxuraan ji ñu ko jaaree ci la ci yoon woo xam ne ay yéefar la wala dafa salte, lu am solo la. Mu ne sëñ bi dal ne fa laala llaahu yaati bil fath aw amrin min indi. Ay waay, mën naa am kat Yàlla indi ubbi suñ diggante tubaab yi ba li nga bëgg ci alxuraan lépp nga ci nga mën cee jot, wala boog ah Mu andi ci mbiram loola moom dogalam ba lu ko soob mooy am. Mu ne ko nag ay waay sëñ Mouhamadou Seck, waalam bi anni ala xayrin wa afiya wa salaama zahiran wa batinan. Ne ko ay waay na nga xam nag kat mbokk mi, man de maa ngi ci aw yiw, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci mucc, zahiran wa batinan, ci sama biir sama biir dara aw ma benn lor, aw ma benn naqar. Ne ko xam nga sama mbokk mi, lam ashtaki illa kasrata sunubi, man kat jàmbatuma dara lu may xanaa bari bakkaar. Oh, kooku de mbër la waay. Yarawna anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bi ijabati. Mbër baa ngoog de. Mu ne ko uyuba nafsi ak sama ayib bakkan, man daal sama problème daal moom loolu benn la, mooy loolu rek. Man daal sama ayib daal xaw ma nooy fexe ba mu nañ rek. Wa arju min Allahi taala an yaxfira lana wa an yastura uyubana fi daarayni bil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Ne ko ay waay man de maa ngi yaakaar ci borom bi tabaraka taala mu jéggal nu ñun ñëpp, suturaal suñuy ayib ñun ñëpp ci ñaari kër yi, bu suñu ayib bu ñu ko fii bu mujj ko ëllëg. Ci kan? Ci barkeb sallallahu taala alayhi wa sallam. Daanaka lettre bi ana kan ma ko bind? Ci Ubaydullah njaamu si Yàlla Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibullah al-Mbakki. Ah, gars yi de xanaa loolu leer nañ kon. Sëñ Tuubaa ngoo kon ngaayam yaa ngoog, ku ne dañ leen a boole ak gaynde mu lekk leen. Yooyu daa mel ne waxi gone la woon, waxi Bàmba ma xam yi ñoo ko daa wax ak kuréelkat yi ci mbedd yi. Borom xam-xam yi nag bu ñu déggee nag gaa yi di wax lu wérul ci taarixu Sëñ Tuubaa war nañoo jóg dindi ko, ndax nag kat borom xel yi kat soo waxee loo xam ne wérut am xel mën na koo ba bañ a nangu, te kon da yàgg bu yàggee ñu yaakaar ne ah mbaa kon li murid yi wax lépp nii la mel, te loolu amut. Alaaji Malik Si bokkoon na ca ña tubaab yi ci woowoon gëstu mbiram bari na. Sëñ lew nañ ña seen moom it noona tubaab yi woon nañ ko gëstu mbiram. Waaye képp koo xam ne dañoo gëstu sa mbir nga ne man ab sëriñ daara képp laa, ñu bala ñi nga xam ne ñoo ne woon ñoom day ay mursid lañ woon, ay gidd lañ woon yoo xam ne dañu yóbbu nit ci suñu borom, ñooñe lañ soxla woon, ñooñe dañ leen ne yóbbu exil. Am na ci ñoo xam ne delsi wuñ. Ahmadou Aminata moom mooy wax sëñ Kokki moom indiwaat na doon nañ ko jóge ci Gabon ba ca Gorée, waaye ci fa des. Waaye la gën a am solo kon mooy suñ wax ne bu ngeen muñee day da ngeen am yoolob ña muñoon ànd ak anbiya ya, te mu ne loolu day fa kafa bi dal kafaxraan, loolu doy na sëkk puukare, doy na ci ndam. Kon yaakaar naa incha allah dañ am beneen dox, beneen daje boo xam ne mën naa am ku mel ne Samori Touré, ndaanaan lu mag la. Ñu bari ci noonu ñu ko histoire mbedd yi di waxee dafa wuteeg loola. Kon na ci jërëm amee danañ ci def waxtaan woo xamante ne wu yaatu incha allah ngir nit ñi gën a xam mag ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
إلى النبي وجهت قبل في النبي ما قد كفاني العدا كالكدري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab liya warsuqni kunil aana dayqi asilan ajilan bil bishri mahmadin hatta uqima di dinillahi arkana yasiru ju'i li tuuba wahmini waqini adal wara waltudib li sama iskana laka sama wala aradi wal hawaau bila musharikin li rut mashikubana ajib wasalli bi min hasanati Muhammadin wa tahli faiqan bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi amin. Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ñëpp fu ñu mën a déggee wala fu ñu mën a gisee. Wax ci waxtaan wi kat Maam Moor moo ko sàkku ci man ci rakkay Ndar yooyu ñu wax mooy kon suba 5 septembre. Donte ne man nag bokkuma ci ñi taarixal Sëñ Tuubaa ci taarixub nasaraan, taarixub ci jëree bi mu tànnal boppam laa ko aada woo tànnal di ko ci taarixal. Waaye kon birum Ndar ba kon muy lu am solo 5 septembre 1895.
Donte ne buñ demee ci ca sew sew yi mboor am mbooloom bu gëstukat la, sëñ Mbay Géey Si Xaadimul Xadral Ibrahima yi ma nga ca Soxna Cumuleen, Soxna Mbakke Abdu Wadood, sëñ Mbakke Abdourahmaan, Seex sëñ Muntaxa, ñu baree baree bare daal, moom Xamdi, sëñ Modou Dukaan ji jiite ko, jiite saytu ba. Buñ fa demee yaakaar naa ku mel ne sëñ Mbay Géey Si moom dana gën a xam taarixu archive yi. Waaye fii rek dañ ci bëgg a waxtaan lu gàtt, ni ko sëñ Maam waxe ne da bëgg ñu tënk ko. Biirum Ndar ba, sëñ Mbay Géey Si nee na sax kilifa yi daje wuñ fa noonu, xam naa moom moo ci gën a xam yooya. Waaye ñi nga xamante ne jaaroon nañ ci bureau ba dem Gabon ak sëñ bi, ñu bari dañuy wax naan kat tubaab yi dañoo boole sëriñ sa ak gaynde mu jëfandikoo leen. Loolu moom dara wéru ci, loolu moom ci wax mbedd yi la, Bamba mos xam yi ñoo ko daa wax, loolu moom wérut. Ndax ñooñee nga xam ne tubaab yi yóbboon nañ leen, sëñ Lambañ Sekk, sëñ Ahmadou Sekk, lettre bi dana ca leeral lu baree bari. Dafa wax ca tarjumaan jene bismillahi rahmaani rahim, fa min ubaydillahi Cheikh Lambañ ila cheikhihi wa xalilihi wa xabibihi wa huwa cheikhu shuyuxi jiilihi turan Ahmadul Mbakki allazi narju fadlahu fi daarayni. Kon mi ngi jëmee nuyoo bi ci mooy sëriñu sëriñi maasam nga ñëpp. Nee na it ñu ngi yaakaar nga ndéeram jot teeg ëllëg. Na salaamun mujibuhu i'laamuka yaa xayral ahbaab. Daane anzalani huna nasaani yu na fii ballati luwaage. Luwaage nee na fa lañ ko tubaab yóbbu sulman nag waxaran, dañ ko fa yóbbu, not ko yóbbu ko fa. Nee na nag lan lañ laytoo loola, wa'allalu bi dalika bi anni qad nahaytu jamia annaasi an yadxulu fi diini nasaani yi. Nee na kat dañ ne man damay tere nit ñi ñuy dugg ci diiney nasaraan. Loolu kon lu am solo la. Kon nga xamante ne kon la ko fa yóbbu mooy kon moom kat xeex tubaab bi nga xam ne day xeex diineem, ne moom sax xeexul tubaab bi, su ko tubaab bi bàyyi yi woon, bàyyi ay ñoñam ci seen diine. Kon loolu mu wax daal di wax ne walhamdulillahi ala tuhmati, maa ngi sant Yàlla ci tuuma jooju tubaab yi tuumaal ma ne ma kat dama bañ gaa yi dugg ci diine lislaam. Loolu am na solo lool. Mu ne ak it maa ngi sant Yàlla it ala qurbi ilayka, jege gi ma la jege, ñu bokk ci réew mu ne. Nee na mu ne ko waalam anni jiitu huna munsu sahala shahrullahi al xaraam, shahrullahi al muharram. Kon ci weer wii ñu ne ci la sëñ Lambañ Sekk ñëwoon Gabon. Muy lu am solo. Mu ne ko yónnee naa la nag ay leetar yu bari, ñetti leetar yu yónnee naa la ko, waaye benn gisuma ca, awma ca tontu. Nee na mu ne ko waxoon naa sax commande naa bi sax ngir seet si la, waaye nee na ma loolu ci xaalis la. Waaw, ne ko nag maa ngi sàkku ci yow nag nga sarax ma ti alxuraan ngir ma jàng te na ma ko daa defee. It bu dee jàppandi ne it ki téereb xaddis ma da ci fàttaliku àdduna alaxira, wala ma delluwaat ci réew yi. Mu di ko wax nag ñam fa nekkal, Cheikh Kokki Masamba Koddu ma nga fa ak moom, di ko wax ne ko maa ngi lay xamal ne la Cheikh na Maxtaar Sëy wujji na boromam ci Chaban bii nun nu weesu, ak Cheikh Abdoulahi Kébé ak Cheikh Mouhamadou Mbay Ibnu Cheikh Ñomre naka noonu. Waaw, nga xamante ne nekkoon na fa kon am mbooloo. Ne mu ne ko daal li may doy daal mooy ma saafu xanteeg yow. Waaw, Kon loolu kon mooy lettre si Lambañ Sekk ba Sëñ Tuubaa daal di koy tontu ko tontu lii mi ngi ci majmuwa bi sëñ Blaat mooloon. Soo demee ca maktaba ba da nga ko ci fekk, mooy bii. Waaw, maanaam bii nag ca maktaba ba lañ ma ko joxe woon hadiya, waxtaan ci waxtaan, xam naa waxtaan wa neex ci ca ñoom, ñu jox ma téere bii. Waaw. Kon sëñ baa ngi tontu boo demee ci mañ mooy mu ne jawaabun mina Cheikhil Xadim fii Lambaréné ila Sayyid Lambañ Sekk fii Liwaago ama xay sisin. Kon ginnaaw 5 at Tuubaa demee ci géej gi la. Mu ne salaamun taamun wa ikraamun am ila jamihi man maahu minal muminin. Mu ne nuyoo bu mat sëkk, teraanga ju mat sëkk ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci way gëm yi. De nañ xool nag baat yi, waxul muslimin de, muminin, ñooñu mooy daraja ju mat ja. Muslim mën naa nekk nafiq, waaye mu'min du nekk nafiq. Amma ba'd, fa'lam yaa axi bi anni lam ansaka mun su tafaraqna. Sëñ bi ne ko fàttewuma la ba ñu taqali ko, kon mooy ko kon fekkante woon nañ kon Gabon xanaa kon wala fenn ca gox ya, fekkante woon nañ kon Ndakaaru, tum naa Ndar, kon fekkante woon nañ fa. Mu ne ko ba taqali ko ba tey day fàttewuma la, fàttim nafsan nag wok xar ya ci ay naa. Mu ne ko na sama ci xel dal, wala tantani fii saalih du'a, bul ma fàtte nag ci sa ñaan gu baax. Man de man du ma fàtte aji gëm ju góor wala ju jigéen, loola moom ci samay ñaan, loola moom maa ngi koy sant Yàlla di ko njukkale. Mu ne ko nag na nga wax ñi nga nekkal foofu ci mbokk yi, inna man sabara minhum, dégg nga de, minal ixwaan ne woon na ko fële yaa axi. Kon Sëñ Tuubaa kon mbokkam yi mooy way gëm yi. Kon mu ne inna man sabara minhum kaana lahu ajru man sabara ma anbiya alayhim salaatu wasalaam. Noonu ne ko sëñ Lamba waxoon ne ko yaay seexu suyuxi jiil bi. Kon feeñ na fii sëñ bi kon ma ngi koy wax kawteef di dalal xelam, ne ko kat na nga muñ, na nga wax gaa yi ñu muñ, ne ku ci muñ dey kaana lahu ajru man sabara maal anbiya alayhim salaatu wasalaam, dana am yoolub saxaaba ya àndoon ak yonent ya te muñu nattu ya. Loolu kon daraja ju rëy la, nga xam ne kon darajay suxbatu kon suxbatu huna bil himma la, na ko al Asbahani ci waxe suxbatu bi bil himma, ñii kon ñoom dañu daal di yéeg kon ca saxaaba ya, ndax it jëf jëf rek la. Waaw, sallallahu alayhi wasallam ba tey mooy Muhammadu Rasulullah. Waaw, ba tey jii ba àddina tukki mooy Muhammadu Rasulullah. Kon nag ku ànd ak moom ci batin ak ci saahir benn la. La ci am solo mooy nangul ko, dëggal ko. Su ma tax si daan wax naan yaqudu bi zahiri, mooy bañ ko gis ak bëti bopp, wal baatini bañ ko gis ak bëti xol. Lillahi fii kulli zaman, jamono ju nekk ña tàmpe seen xol ca xolub Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi salaam dana leen womat jëme leen ci seen borom. Mu ne ko nag kon na nga leen wax kon ñu muñ, na nga leen wax waxit. Sëñ Tuubaa ne ko kon fa kafaa bi daalika faxra, am daraja yi saxaaba yi doy na sëkk nag, xanaa pukkariwu nag. Mu ne ko nag wadumu ala qiraati rabbana laa tuzigh qulubana ilax. Mu ne ko na ngeen sax nag di werd rabbana laa tuzigh qulubana ak di werd rabbana ighfir lana zunubana wa israfana ilax. Nga xam ne kon ñaari aay yooyu kon ba jaadu na ci nun ñi suñ jamono yi nga xamante ne tawxiid nekkul ci xol yi dara, rëng-rëng ji bari na ci xol yi, ñu di ko ci werd ba moom loo ci man rek 100, 70 baax na, 100 baax na, noo ko mënee rek. Xanaa jël ci loo xam ne da nga ko mën a saxoo ba bisu set, ndax suñu borom loo wëlërante moom su waxtu wa jotee mu laaj la ko. Waaye sëñ Mor Bay Si ne woon na ginnaaw du rek jox ko la nga man. Sëñ bi daal ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Daal ni ko nag Téere yooyu nga ma laaj, waxat ba'astu ilayka allazi tama fihi al iman wal islam wal ihsan wa tawhid wal fiqh wa tasawuf. Ne ko day yónnee naa la nag ci loo xamante ne moom yooyu yëpp dana ci dajo, moo xam iman la, moo xam te mooy tawhid, moo xam islam la te mooy fiqh, moo xam ihsan la te mooy tasawuf, ma nga ca. Daal di ne ko nag téere alxuraan bi nga waxoon nag ma yónnee la ko nag, xam nga li ma tere ma yónnee ko moom ci xam nga ko ci sharia da ko tereem ja wax ne laa yamassuhu illal mutahharun, te ko boo ko fi jaaralee faaw mu aw ci loxo yu taq. Daal ne ko nag ndax Yàlla dox su fala'allahu ya'ti bil fath, mooy ubbi suñu diggante yéefar yi, aw amrun min indi, mën naa ami nag la dana am. Ne ko nag mooy tëjtal tontul si tuwaay muy lu yéeme, waalam bi anni ala xayrin wa afiya, xamal nag ne man de maa ngi ci jàmm rek aku yiw, wa salaama ak mucc, zahiran ci lu feeñ, wa baatinan ak lu nëbbu. Lam ashtaki day man jàmbatuma illaa kasrata zunub, bakkaar yi dong daal, bakkaar dong daal moom laay jàmbat, wa yóbbu ba nafsi ak sama ayib ba bakkan. Waar joo minallahi taala an yaxfira lanaa, maa ngi ñaan Yàlla kon yaakaar ci moom mu jéggal ñu, wa an yastura uyubana, mu sutaal suñuy ayib fi daari ni ci ñaari kër yi mu àddina alaxira bil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon maa ngi koy ñaane loolu ci daraja yu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Kon loolu kon ab tënk la ci nekkat Lambaréné ne kon wala Gabon ji kon Sëñ Tuubaa nekkoon na fa ak i kàngam yeneen yu bari. Ñii rek ñenn la ñeneen ñooñu ñu lim ñenn la ñenn lañ ja, waaye am na ñeneen. Loolu ñuy wax ci biirum dara bay naan dañ leen booleeg dawkat ba, loolu wérul. Loolu ñu wax naa dañoo jël yàpp dawkat jox leen ko ñu lekk ko, loolu wérut. Loolu ñu wax naan dañ leen signé loo ñu signé lu baaxul, ñu kenn ko ne ñu wéq la jox la mbàjjum leen jox la nangam, loolu it wérut. Kàngam yi Sëñ Tuubaa wax ne seen daraja yi saxaaba yi àndoon ak yonent yi la, ñooñu kat seen daraja mat naa moytu. Ñooñu seen daraja posen la koo xamante ne da nga cey wax lu dul noona mën nga caal ko. Te Sëñ Tuubaa ñii la def ay bokk. Kon daal yaakaar naa kon biirum dara ngoog muy lu am maanaa loo xamante ne yaakaar naa it waa bis ba ca Ndar waroon nañoo fàttaliku waale mbokki Sëñ Tuubaa yii, fàttaliku waale leen, tudd leen, tatagal leen, sagal leen, ñu sigiréew ci ñëpp xam ne que ñii ñooy al ubatul ahraar, bañkat yaa ngi nii. Képp koo xamante ne tubaab bi yóbbu wula woon booba, la ci ëpp ëpp de mooy ne Sëñ Tuubaa la waxoon, wa man shakka fi daalika, ku xel yaar ci sama position bi, fal yu jarri bi na ko isin rek. Wa man yu jarri bi koo ko def day nee na nu ko waati baat bi dafa fàtt na ba ci topp, waaye bi taxaru bi ja ba bi taxaru bi Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne def nga lii ma def da nga des na la exil, des na la génne réew mi. Kon nag mag ñii nga xamante ne ñoom la na Sëñ Tuubaa defoon def nañ ko, bañ nañ ñoom, bañ nañ lu yàq diini, bañ nañ ñooña day sun borom defal na leen teraanga yi ñu am daraja yi saxaaba yu tëdd ya, saxaaba batul kiram, te ñooña ginnaaw yonent yi ñoo gën a na kawe daraja ku dul ñoom. Kon daal kon mbokk yi kon ci tënk kon birom ndara ngoog Sëñ Tuubaa ak mbokkam ya ak kàngamam ya, Yàlla na leen Yàlla fay ngeen ji fay, fayal ñu leen lislaam ci dañ doon aar, fayal ñu leen jullit ñi nga xam ne ñoo taxoon ñu doon xeex ak maraka xiif. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wa aleykum salaam wa rahmatulah.